Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Mu ngi noonu. Coup franc à tête, défenseur bi moom moo ko génne, mu tiir ci kaara bi. Goal, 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 goal. Deuxième but. Deuxième but. Neexle ñoo am 2. Garmi de Sine 0. Mu ngi noonu. Neexle moom moo am 2, Garmi de Sine 0. Bi ci Mbàkke Bawol mi ngi noonu. Deuxième journée. Mu ngi noonu, bal baa ngi daw, xale yi Sine côté, waaye ba tey dinañu waa seeni tànk. Ñu ngi doxal, mu def passe excentré ba moo jël bal bi, daf koy yóbbu, da koy yóbbu, da koy yóbbu, da lay dindi, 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 bal bi dafay génn. Arbitre bi nee na faute. Yaa coup franc. Ñu joué ko. Entrée bi dafay ànd ak ki nga xamante ni man ndax daf koy passe profondeur manqué. Passe bi dafa manqué. Waaye waa Garmi yi ñoom ñoo jël bal bi jëm ci côté camp yu Neexle yi di doxal, dafay passe profondeur. Mooy xaw numéro 14 bi, dañ koy tàkkal mu dem touche. Très bonne défense. Défenseur yu Neexle yi ñoom duñu ñeexu ñebe kenn.
Boo ñëwee ñu ne la xalaa ma mir baajo xalaa xalaa doo fi jaar. Waaye ba tey waa Garmi dafay def passe repoussé, gardien bi dafay génn, dafay am bal bi. Ñu ngi noonu, capitaine bi moom moo teg bal bi di ko bérég ndànk-ndànk, di chercher ko mu passe, mu def passe. Arbitre bi, lan moo xew? Bal bi dafay génn touche. Garmi jël na bal bi, jël na bal bi, dafay dugg ak moom ci biir bu def tir, défenseur contre corner, corner faveur et Garmi bu Sine. Ñu teg ko, joué ko rapidement, mu teg passe numéro 4 bi, mu cherché bal bi, da koy mujjee perte. Ba tey centre bi moo jël bal bi, dafay ubbi, jaar ak moom ci flanc bi, dafay jaar ak moom ci flanc bi, dafay mujjee taxaw, mu seet sa passe kii da koy def. Lan mooy xaw foofu? Coup franc wala arbitre bi nee na dara amul, dañuy jouer ci bal bi. Numéro 11 bi moo jël bal bi ci bileteeb dindiwaat waa faute. Ñu teg ko jouer rapidement, donc numéro 10 bi mu Seex Sekan ubbi ci excentre bi. Ñu noonu goney Garmi yi ñu ngi topp ci bal bi ba léegi ngir mën a dagg seen ticket, waaye xale yi neex lay mayuñu leen loolu ba léegi. Bal bi dafay génn touche, touche côté de Neexle. Changement, numéro 15 moom mooy dugg, mooy génn, numéro 11 moom mooy dugg. Numéro 13, numéro 6. Waaw. Yaa tous noonu xale yi neex lay ñoom ñoo yor bal bi di ko jaaba jonge. Ñu noonu dafay dugg ci surface yi, mais défense du ko ko may, da koy dindiwaat ko bal bi, dafay def coup franc côté waa Garmi. Ñoom ñoo yor bal bi, seen numéro 10 bi fubal ak numéro 6 bi ni mu ko neexee. Ñu yor seen cëggal guy di ko jaaba jonge ni mu leen neexee, amuñu benn jafe-jafe.
Ñu noonu, numéro 14 bi moom moo yor bal bi, da koy sant, bal bi du dem. Rayane ma dex lay ñoom ñoo yor bal bi, mu def passe profondeur, dafay dugg ci biir surface yi, dafay dugg ci surface yi, daf koy dindi, da koy dindi. Lan moo xew? Lan moo xew? Arbitre bi waxul dara. Arbitre bi nee na nga jóg fubali. Dal nga ma. Arbitre bi nee na faute jëm ci camp yu Garmi. Carton jaune. Arbitre bi da ko carton. Ma ngay continuer di wax ak arbitre bi, loolu baa du la indil. Daf koy dégager, bal bi génn tous. Dafay dugg ci biir surface yi, lan moo fay xew? Défense bi dégagé na bal bi, défenseur bi da koy dégagé, mu wàcc ci défenseur yu Garmi, ñu téye bal bi, jëlaat ko ci kaw. Ba léegi ñu ngi topp ci bii bi ngir jëli ko, ngir mën a am lii di égalisation. Coup franc, y a faute, y a faute faveur de Neexle. Ñoom ñoo koy yóbbu, daf koy yóbbu, jaar ak moom ci flanc bi. Seen excentré bi la muy daw moom moo bari, waaye défenseur bi dafa mujjee def liggéeyam. Latéral bi moom moo génne bal bi tous. Ñuy joué, lan moo xew? Lay neex lay ñoom ñoo yor bal bi, bal bi dafay génn tous. Fabo ngay Garmi, arbitre bi nee na moomu leen. Arbitre bi lànk na loolu, nee na waa neex lay ñoom ñoo moom bal bi. Mi ngi noonu. Tous faveur de Neexle, ñu mbëkk bal bi, mu dem ci défenseur bi. Capitaine bi moom moo def passe boobu ci milieu terrain bi, mu ubbi ci excentre bi ci seen numéro 7 bi. Lan lay def? Dafay seex sekaay, mais bal bi da koy mujjee. Gardien bi moom moo génne bal bi ci génne boo xamante ni lu nekk mën na cee xew, waaye ba tey gardien bu Neexle bi, gardien bu Garmi bi moo génn massivement jël bal bi. Tous faveur de Neexle. Mbacké muy noonu, waa Neexle yi ñoom ñoo yor seen bal, war ko tous, da koy dégager, gardien bi daf koy bàyyi mu génn tous. Bi noonu mu teg ko ci axe bi, ma jël bal bi, tous faveur de Neexle. Mbacké ñu noonu, waa Neexle yi ñoom ñoo yor seen bal, war ko tous, da koy dégager, gardien bi daf koy bàyyi mu génn tous. Bi noonu mu teg ko ci axe bi, mu pousse poussaat, daal di def passe ci excentré bi, bal bi dafay mujjee génnee tous. Tous faveur de Neexle. Seen coach bi mi ngi leen di calmer, naan leen ndànk ndànk. 4 minutes, 4 minutes moom moo des ci match bi. Neexle 2, Garmi de Fatick 1. 4 minutes, 4 minutes de souffrance. Mi ngi noonu. Ñi nga xamante ni moom moo di équipe bu Neexle bi dañoo mujjee taxaw ci seen ay kàng, dañoo mujjee taxaw ci seen ay kàng, waaye attaquant bi def na tir bu ama am solo, def na tir bu ama am solo. Def na tir bu am am solo.
Bal bi génn 6 mètres. Lan moo xew? Ñaari bal ñoo duggoo ci terrain bi. Gardien bi moom moo teg 6 mètres am, nee na ngeen dem ci biir, dem leen ci kaw. Ñu gaase ko, bal bi wàcc, coup franc. Yaa faute, coup franc faveur de Garmi. Bal bi dafay génnee touche. Coach bi nee na ñu yéegal bloc bi, na ñëpp yéeg ci kaw. Dafay tiir contre, yaa contre. Waaye ba tey ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw. Coup franc, coup franc bi moom moo des si li nga xamante ni moom moo di match bi, muy coup franc boo xamante ni dafay tax joué nañ ko, dafay dóor, dafay ko, dafay tiir, bal bi dafay génn, bal bi dafay génn si mètre. Mi ngi noonu, match bi ay seconde moom moo des si match bi ngir waa Neexle mën a dagg seen ticket 3 points. Muy noonu, am solo, def na tir bu am am solo. Def na tir bu am am solo, bal bi génn 6 mètres. Lan moo xew? Ñaari bal ñoo duggoo ci terrain bi. Gardien bi moom moo teg 6 mètres am, nee na ngeen dem ci biir, dem leen ci kaw. Ñu gaase ko, bal bi wàcc, coup franc. Yaa faute, coup franc faveur de Garmi. Bal bi dafay génnee touche. Coach bi nee na ñu yéegal bloc bi, na ñëpp yéeg ci kaw. Dafay tiir contre, yaa contre. Waaye ba tey ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw. Coup franc, coup franc bi moom moo des si li nga xamante ni moom moo di match bi, muy coup franc boo xamante ni dafay tax joué nañ ko, dafay dóor, dafay ko, dafay tiir, bal bi dafay génn, bal bi dafay génn si mètre. Mi ngi noonu, match bi ay seconde moom moo des si match bi ngir waa Neexle mën a dagg seen ticket 3 points. Muy noonu, goal dégagé ca kaw, mu wàcc ci milieu terrain bi, waaye xale Garmi yi ñoom ñooy récupérer bal bi, mu avancé. Lan mooy xew? Daf koy dégagé ba tey, bal bi dafay génn touche, touche faveur de Garmi. Aca, ñu yor bal bi ci défense yi, waaye ñu yéegal bloc bi ba ci milieu terrain bi, mu centre ko ca kaw. Défenseur yu Neexle yi ñoo ne ko xalaa manir bajo, xalaa xalaa doo fi jaar, mu maye bal ba. Ay gardien bi, il est fort, il est fort, il est fort, il est fort, il est fort. Moom moo capté bal bi, moom moo téye bal bi, moom moo jàpp bal bi, moom dafa waane, mi ngi noonu. Waaye am na ku tëdd ci terrain bi. Lan moo xew? Ñu xool ba xam lan moo xew.
Victoire aussi ñoom ñoo ñëw dugg si noonu ci terrain bi. Ñu ngi noonu pour xool lan moo ko arrivé. Dirigeant yu Garmi ñoom ñoo am kenn ci ñoom ku dugg ci terrain bi, arbitre bi génne ko. Ne ko sa yoon nekkul ci loolu. Mu ngi noonu, gardien bu neexle bi dégagé na bal bi, arbitre bi soufflé na fin de match. Neexle 2, Garmi 1. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo fi xew. Kon match ba jeex na, ñu leen di jox rendez-vous 21h incha Allah ci yeneen ñaari match yi nga xamante ni moom moo war a dawaat fii ci stade Ibrahima Gueye Mbacké.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.